Aywa, ñu dem ci DER mi nga xam ne nag yéen ñi amoon jafe-jafe xar, defe naa moom ku xaalis jafe woon 28 000 ak carte d'identité yomb na la. DER nag, Alaaji mu def naa am na élément, dafa pare ngir jàppale sénégalais yi ci tabaski gi. Nga ñëw cautionné 28 000, nga fay ko ci diiru 6 weer, ñu jox la xar. Alaaji Modou Diouf.
Lii ñu dégmal muy fexe ba tabaski gi am xar, ñu koy tuddee autosuffisance en mouton, te état bu nekk, gouvernement bu nekk dañ koy évaluer bu tabaski jotee, est-ce que nit ñi am nañ xar? Tey nag Arona nga mën ni jàppale naa nguur gi ba nit ñi am xar, waaye ñi néew doole lu waay am am xar. Ñuy def tey mooy fexe ba la nga ñu dimbalee ci wàññi njëg gi, ñun au lieu que ñu di ko teg muy sunu bénéfice, ñu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy néew doole ji te dañ leen a war a jàppale. DRD dinay jënd, dinay joxe, ñu di ko fay. Buñ koy fay dinañ ci def intérêt, mais bii amul intérêt. Ni nga ñu ko joxe, ñun ñoo jël suñu personnel liggéey loo leen pour que ñu xam duñ koy agencé ba kenn ku nekk mën cee jot. Lu matul 6000 nga joxe ko am xar, li ci des ñu dogalante ko ak yow. Loolu la DER def. Bu soobee Yàlla taxaw nañu tey pour gunge camion yi nga xam ne am na ñenn ñoo xam ne départ nañu, ndax tey la ñuy commencé séddale xar yi. Xar yi 5000 xar la ak 204. Lu matul 1000 moo des Dakar, maanaam 966 moo des Dakar. Ñu demandoo, waaye waxuma la dara, waaye liggéey bi nga ci créé, ay xale nga jël tàggat leen, war nii na la leen nag jur gi, ñu àndandoog jur gi. Bu ñu demee ñoo koy garder ba jox ko seeni borom, ñoo koy sàmm, ñoo koy taxawu. Loolu rek am pourvoyeur d'emploi la.
Mi ngi noonu, façon jataay yu mel nii bu ngeen ko masaan a gis rek dañ ñaan servir le Sénégal wala nangam ak nangam ñooy maye xar, te boo leen xoolee ba ci biir amul lenn lu ñu mën a am lu ñu war a maye mën a tax ñuy maye alal ju toll ni le. DER nag kon Assane ubbi na yoon wa, wax na ko, nee na amul benn intérêt bu ñu ci teg pour ñoom. Lebal nañ la, jox nañ la xar mi ci 28 000 caution boo joxee, nga fay ko ci diiru 6 weer. Kon nag des na ci borom kër yi. Aw ma xar ren moom du fi am, ndax yaakaar naa 28 000 ñëpp am nañ ko su ma juumalee.
Waaw, am na solo son bu dañuy féliciter gouvernement bi. Féliciter sunu yaay Aïda Mbodj.
Oui.
Ñaanal ko sunu borom defal ko tawféex. Ndax initiative bi son bu day initiative bu rafet. Loo doon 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 kullu naa. Loo bëggub diingat bëggub diingat. Loo soof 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 soof. Loo bëggi wax bëggi wax bëggi wax. Loo bëggi détail bëggi détail bëggi détail. Loo contre gouvernement bi contre gouvernement bi nëbbatu. Loo bëgg bañ nit ki, nit ki jëmmi nit ki profilam. Loo ko bañ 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 bañ. War ngaa xam ne lii lu rafet la. Lii waroo see teg dara lu dul rafet na.
Oui.
Ndax son bi lii mi ngi mel ne tabaski jot, borom doole yi dem jënd seeni xar di ko jaayee 1 million, 2 millions, 3 millions. Gouvernement bi xam ne lii mett na si aw askanam, ñi mën a jënd ay 3 millions nañ dem jënd, waaye ñi nga xam ne ay néew gi doole lañ, man dinaa dem jënd li leen ay xar ñëw jaay leen ko si njëggu xéewale. Buñ ko defoon ñun danañu arrangé, dañuy jënd. Buñ demoon jënde ko 100 000 sa Mali, bañ koo maam fayal ko seen xaalis ñoom gouvernement bu ñu ñëwee jaayewaat ñu ko 100 000 la nga xamante ni moom lañ ko transporté, gouvernement bi participé ko. Amatut man mi ko jëndi woon naa ci am dara. Loolu donc bu ñu ko defoon dañuy sant gërëm. Waxuntuma laa nag ñu joxe ñu ko noo xamante ni du daar daar. Weer wu dee boo fayee ko nga comp si sa salaire ne ko am.
Dem fay.
Ba mu mat. Bu ko defee bu ñëpp respecté, bu déwénee buñ ñëwaatee ñoom lañ ko jënd dañ ñu koy jaayee, ñun ñëpp danañ am. Ñi nga xamante ni moom lañ def business di business si sunu kaw, ñooñu dinañ dem ba arrêté. Xar yi benn Arrangé wu leen.
Waa li arrangé wul gars yi.
Mi ngi mel ne oto yi rek, oto yi saaru oto yi, parking yeeg yooyu, borom doole yi am na yoo xam ne arrangé wu leen. Léegi nag lii son bi dafa war a fixé, ñu fixé ko nga xamante ni bu déwénee gouvernement bi mooy jaay Sénégal yi ay xar, nga xam ne kenn kuy dem di jënd xar da nga xam ne man kat 75 000 laa yor te dinaa amum xar. Dem fañ koy jaayee ñu def ko ay porte de vente fépp. Ñu dem di jënd seeni xar di yóbbu seeni kër. Amatul ñëw di jënd am xarum 20 000 wala am xarum 100 000 dem di ko jaay ay 700 000, ay 800 000, naan xarum yar la. Boo ko yaree nga ba ko foofa. Yaa xam ak sa xarum yar. Niñ ko def nii daal lu baax la, lu am solo la. Te nii ñu ko def nii, bu ñu dee dem dañ dem dinañ dem ba am réew moo xamante ni ni ko Gambie gii doon defee. Gambie amoo woon droit jaay xarum nangam. Xar yi dañ ko fixé woon. Waaw, fixé ko. Kon tey jii lii mën naa nekk ñuy dem bay peese xar yi sax, peese 10 kilo yi, ñu fukki xar mu doon 10 kilo ñun la temps la, xar mu doon 20 kilo ñun la temps la, xar mu doon 30 kilo ñun la temps la. Loolu lépp ñu xam ko, ñu koy jaay si njëggu xéewale. Bàyyi affaire kii, bu ko defee sàcc yi duutuñu am fu ñu jaar sàcc.
Dëgg la.
Waaw.
Am na ko bëgg a dingan moom toog naan est-ce que lii dagan na, waaye néew ñu dañ la ko lebal la wax, da nga ko fay.
Maanaam lii jënd la.
Waaw, da ngay jënd.
Xam nga son bi tey ji man ma amutoon xarum tabaski, ñëw ni la son bu lebal ma, Nga daal di may lebal 100 000, ma dem jënd xarum tabaski sax dagan na.
Benn la.
Dagan na. Léegi xar moom bu ma ko reyee lekk ko dagan na. Dana dem ba jub tabaski foofa lay nekk daal def ab ok. Saa bu ma la fayee rek ñu kii ko mu dugg. Bu fekkee nag fayeeguma la moom yàpp rek laa lekk. Waaye bu mu fekkee na lal naa si ak trian du dugg.
Waaw, dëgg la. Mais lii sax état la, état
Non, lii état la, état am na droit may ñu, am na droit jox ñu, am na droit lebal ñu.
Waaw, mais ñii ñu daan may xar nag. Kii ni la kaay dama lay jaay, mais diir bi nga koy fay.
Gis nga nag
nga bëgg a toog naan ndax dagan nag dagan. Est-ce que mas nañ toog naan Marème Faye Sall li muy maye dagan nag dagan, am nga tabaski amoo tabaski?
Koo gis muy def vidéo di dingat lii, bu ay dem ba vérifié woon téléphone am, am waaye nañ ko def nañ vidéo attaqué ko, am waaye ko bañ koo dugal pour bëgg mu jox leen dara te xamuñu ni loolu amatu fi. Léegi da ngay yiw silwiise di wax dëgg te Yàlla tax. Bu fekkee aaja woo nga dimbali ñu dimbali la, waaye attaque jàllutu fi te du dem. Bàyyi leen attaque yi.
C'est fini, jeex na.
Waaw, nañ bàyyi attaque yi tey wax dëgg te Yàlla tax. Boo waxee dëgg ñëpp nañ xam ne li nga wax dëgg la, mais boo attaqué pour bëgg a attaque war bëgg ñu jox la dara, kenn du la jox tus te sa attaque du jàll. Joxe hélas.
Attaque jeex na.
Jeex na fi.
Diabolisé.
Diabolisé moom du fi jóg. Moom kenn du ko fi jëlee moom.
Ndax daa am ñu ciy dund.
Waaw.
D'accord, am na solo Alaaji.
Waaw.
DER de lii la def, ndax DER moom liñ ci xamoon bi fekk bi këy di waxee mooy ñi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall dañ doon ñëw di leb di dem te duñu fay, ñii ñëw indaale yeneen loxo, maanaam liñ naan natt bokk naa ñetti loxo. DER gaa yi dañ doon leb indaale ñeenti loxo, juróomi loxo, lépp buñ génnee jëlaat. Waaye daal Aïda moom premier acte am bi ñu gis daal mu participer ci tabaski lii la def.
Waaw, tout d'abord di leen féliciter ci initiative bi, parce que xalaat la boo xam ni xalaat bu rafet la. Mooy li ni ko Assane waxee rek, am na yoo xamante ni moom ku ko ñaawlu ku ne xoolaatal sa bopp. Parce que lii dafa nekk loo xamante ni bii dafa am solo. Parce que sooy bu boo seetee daf la wax ne la plus de 25 000 moutons.
Waaw.
Loolu la wax de. 25 000 moutons la wax wala?
Bari na.
Mel ni Ñaata mouton la wax?
bari na de.
14 régions yëpp la am.
Wala 5000, 5000 mooy.
Non, lim bi nag kii
mooy kii mooy Mooy ñaata?
14 régions yëpp la am.
Mooy 5000 moutons, mooy 5000 ah. Bu fekkee ne 5000 ci olof bi mooy 5000 ah.
Waaw.
Parce que Ah.
5000.
2500 mooy juróomi.
Te ngeen a bàyyi lim bi.
Non, nombre bi laa la bëgg a wax parce que bon, parce que dafa Non, waaw.
5000 mooy 5000. Ci lim.
5000 kii la wala 25 000, parce que am na ci daal lu mu ci wax, mais en tout cas daal lu mu ci mën a wax, mais nga jël ko parce que dafa am benn waay bu ma déglu muy jaay xar, mu ne gars yi gaaw leen balaa xaru gouvernement bee ñëw.
Voilà, gis nga ko.
Maanaam ñëw leen gaaw balaa xaru gouvernement bi di ma fi fekk, lii dong nga ci des. Maanaam kooku mi ngi ci esprit jaay xaram mu gaaw balaa gars yi di ko fi fekk. Parce que loolu dafa nekk loo xamante ni bi dafa am solo. Léegi nag li nga wax sànq ci maanaam leb, maanaam DER nekkoon na fi, am na ñoo xamante ni bi tey ña la daan ñëw di la leb loo ñoo lay wax ne la affaire bi sax jarut fay.
Di si mosaale.
Waaye bii ku fayut gis nga gars yi wuyu yi ñëppay fay.
Dëgg la, ku fay ñu ko.
Waaye nii ñu ko defee dafa baax ci nit ñi.
Gox bu nekk.
Maanaam nga yóbbu ko ci gox mu ne ba noppi nga joxe 28 000 am saxar ñu lay dagg diirab 5 weer. Xam nga loolu nañ la koy daggee, macha Allah.
Waaw.
Di nga mën a am sa tabaski normalement. Te bu ëllëgee expérience la, parce que li nga wax noonu yëf yi mën naa dem ba yegg foofu. Expérience la bu nguur gi di tànte di xool. Parce que day xool résultat ban lay def. Parce que tey jii mën nañ jóge fii beneen tabaski ñu ne nañ leen def 50 000 moutons. Parce que bu boobaa dinañ xam ni contrôler nañ ko, mais comme que lu ñuy soog a tàmbali la, moo tax ñu doxalee ko nii. Kon lii esprit la pour dimbali néew doole. Xam nga tey ji bu fekkoon ne da ngaa jël xar yi ne da ngay jël da ngaa indi deer indi na xar yi da koy maye. Boo defoon ndànk ñi koy jël sax duñ ko soxla.
Duñ ko soxla, dañ koy maye.
Comprendre maanaam da ngay gis ku ko jëlaat dem di ko jaay.
Waaw.
Ñooñu ñoo fay jiitu.
Si.
Mais lii ñu lay wax ne la ñëwal après dañ lay dagg.
Nga ni sa carte
Maanaam ñi ko soxla dëgg ñoom ñooy dem.
Nga ni sa carte d'identité, préfet taxaw, police taxaw, Taxaw.
Yaa ngi dégg?
Ñi ko soxla dëgg, ñoom ñooy dem.
Wax nga dëgg de.
Maanaam ku ko soxla wut, pareen saa nit def dara daat ne fekk intention maye la woon de. Mais mu ne naa ci dugal jënd.
Waaw.
Waaw, naa ci dugal jënd. Boo ci dugalee jënd, bu boobaa mën nga wax ne dama jënd mais nangam laa ko jaayee, def naa ci wàññi, mais am na koo xamante ni bu ko loo jëloon, ah, li ma yor fee laa koy dugal, maanaam kooku am na ba pare.
Nga xam ne ñi dañoo ubbil buntu sax tey ñi bëgg a maye xar.
Waaw.
Buñ demee ñi bëgg a may xar mën nañu faa leb.
Waaw, te carte d'identité bu ne benn xar la mën a am.
Ah, loolu la mën a am.
Waaw.
Carte d'identité bu ne.
Bu ne benn xar, te police, gendarmerie, ñëpp da ngay signé préfet.
Waaw.
Chef de quartier. Waaw. Ñëpp ne.
Na leer rek.
Fay kay mën
Na leer rek, sooywul lu mu ci mën a doon na leer.
Chef de quartier bay njëkk ni weer dee na, dem leen fay.
Waaw, non, danañ fay ñoom.
Préfet nga fi, gendarmerie.
Ah, man dégg naa ñuy dal ci kaw Aïda, maanaam Aïda lu mu def, lu mu fi defagum?
Bëgg mu dimbali leen rek.
Aïda lu mu defagum lu jar xebet di?
Pareen saay dafa am pratique.
Parce que
Séddoog moom salaire am dong lañ
Non, c'est que am na ay pratique yoo xamante ni dafa fi amoon sooy bu gars yi pareen saay am na ci ñu bari ñoo xam ne dañoo defee noonu la yëf yi war a continuer di doxee. Maanaam ca ñële la daan dox, léegi ñun ñoo falu léegi.
Maanaam yuuxu la daal pour nga.
Waaw, yuuxu la, jéem la napp pour nga deltu ginnaaw wala kii, comprendre nga. Genre kii yooyu quoi. Mais en tout cas façon bi ñu def nii moom, wax dëgg fa Yàlla, lu baax la. Bon, di ñaan rek sunu borom dogal ñëpp ñi nga xamante bi jël nañ fa, Yàlla yombalal leen fay gi. Bañ mën koo fay te kenn du ko yëg. Parce que loolu mooy jubluwaayu gouvernement bi. Boo ci jógee mën koo fay. Après te vraiment kenn bañ koo yëg.
Bu déwénee da nga amaat Normal.
Waaw, loolu nekk na loo
Te boo fayee normal it sax mën naa am bu ñuy joxe waat dara woo la.
Nekk na idée boo xamante ne bi gis-gis bu baax la, te it ndimbal la loo xamante ne bi ñi ko soxla dëggantaan ñoom ñooy dem.
Tabarkal.
Waaw, donc.
Mi ngi noonu, am na solo.